Lañ commencé woon démb.
Lañ commencé woon démb. Xam nga Maroc, booy xale yi jigéen dañ fiy jógee di dem Maroc. Naan dañuy jéem a jéggi, dañ dem bitim réew. Ñii ngi fay am doom, ñii di am doom. Di jël ëmb di yóbbaale.
Billaahi. Billaahi.
Ñii di ñibbiseek ak ay doom ndax bëgg a tukki.
Di dem doom di yàq.
Déglul xale yi jigéen yi.
Lu leen dal ñoom ñoo ko teg seen bopp. Jigéen laa de, mais lu leen dal ñoom ñoo ko teg seen bopp. Dañoo ñàkk jom. Dangay ñëw Maroc, yor sa xaalis, dem benn yoon, dem ñaari yoon, sa xaalis jeex, eggoo Espagne, nga war a ñëwaat liggéey wala nga dellu fa nga jóge woon. Waaye déedéet, bëgg lu yomb, duñu nangoo liggéey, dañoo bëgg lu yomb. Ñaata clandestin jigéen ñoo fi nekk fii ci Casablanca di liggéey, ñi nekk Rabat, ñi nekk Marrakech, ñi nekk fu ne. Su heure dem jotee da ngay bàyyi sa liggéey nga dem. Soo duggee dugg nga, soo duggulee nga ñëwaat liggéey sa liggéey. Waaye déedéet, ñoom en tant que xale góor yi dañ leen fayal location, mooy caamaan yi, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Bu ko defee dañuy entamer ay relation ak ñooñu pour faciliter dem bi. Comprendre nga? Léegi nag yow xale bu góor bu lay jox ngay lekk, di la jox ngay naan, di la jox dépense comme jabaram, nga dëkk ak moom ci benn néeg, mu lay sang di la solal, kooku da lay tëddee. Te bu la tëddee da ngay biir. Ku ci am sens ëmb yàqu ko, ku ci amul sens ëmb boot sa doom, ku ci ñàkk am sens aussi ëmb ànd ak sa doom. Ñaata xale jigéen sénégalais ñoo boosa dugg Europe, ah, te yóbbaale ay doomu caamaan? Ñaata doomu caamaan ñoo ñibbi Sénégal? Ñaata doomu caamaan ñooy traîner fii si biir Maroc? Xale jigéen yi ñoom laay conseiller, sama sœur yi ñoom laay conseiller, nañu am fullaay liggéey. Dëkk bi métti na, métti bu fii ku fi liggéey am loo suturloo. Suñ clandestin ñaata at léegi? 2019 ba léegi ñu ngi ci clandestin yi, dugguñu, bàyyiwuñu, te dañuy liggéey. Dóor waar lañ gëm. Dangay xëy liggéey, boo déggee yoon am na, nga takk say dàll dem. Boo duggee dugg nga, boo duggulee nga ñëwaat continuer sa liggéey. Loolu ci am fulla la bokk, ci am jom la bokk. Mais boo ñàkkee fulla, bëgg lu yomb, bëgg facilité, lii rek moo lay dal. Xale jigéen nag yu bari ñu ngi dund lii fii, mais ñoom ñoo ko teg seen bopp. Yow ngay jox sa bopp lekk, di jox sa bopp naan, di toppatoo sa bopp, ah, di fay sa bopp location, kenn ñamulaa ne ubbil sa tànk ma xool. Mais góor di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, di la solal, di la defal sax ay yóndee Sénégal seen waa famille, fekk ne yaa ngi ci bonne condition, ba nga xam ne boo amee problème da nga leen koy ragal a wax, fekk yow mosoo nekk ci bonne condition, yaa ngi nekk ci lu neexul Yàlla. Kon lu la ci fekk da ngay assumer. Xale jigéen ñi nañu am jom. Maroc am na liggéey fii, ku bañul am na liggéey. Fan la jigéen di juddoo Sénégal ba màgg ñëw Maroc yi naan la duma raxas ndab? Soo raxasul ndab, nga dëkk ak góor mu lay jox ngay lekk, ngay naan, di sangu, di solu, ah, di envoyé seen waa kër, te takku la. Boo ci biiree mu sànni la, ut ku la gën a tooy nag nekk ak moom, ndax xale yi dañoo jekk, macha Allah. Yàq nañ deru jigéen ñëpp Maroc, yàq nañ deru jigéen ñëpp Maroc. Mais pourquoi ñoom duñu liggéey? Ñoom ñooy kan? Nañu liggéey, nañu liggéey ngir Yàlla, ñu dimbali ñu, parce que ji jaratuñ fi dara, ndax dañuy boole bisaab bu wow beeg bisaab bu tooy bi yëpp jaxase, parce que jigéen bu bon bu defee dara dañ naan jigéen ñëpp a yem. Xale jigéen nañ bàyyi facilité boobu ngir Yàlla.
Ma ne Maroc a feeñ le rek.
Jaxase.
Mais baax, xanaa kii moom xolam a jeex ci li muy gis foofu.
Nga defe ne moom dong la.
Ah.
Déglu.
Am naa convoi bu war a dem dax la, est-ce que doo ñëw bokk ci? Mais bii yoon moom doo fay gratuit, man dama la koy may gratuit, mais da ngay ñëw nekk ak man. Ma ne ko nekk fan? Mu ne ma da ngay nekk ak man sama néeg. Waaw bi comme yow xam nga ne yow danga man danga ma neex, tu es attirante, ñu ñaa ba léegi bu weer bi dee dinaa la jox nga yónnee sa yaay. Léegi ba keroog ñuy gis yoon bu leer fii nii. Cawmaan bu la wax dama la yóbbu Espagne ci gratuit, c'est faux. Cawmaane da ngay dem ñu jabaroo la, nga mel ni jabar, togg ko yegg, raxas, fóot, bale. Ñoon la ñuy jàppook yow. Am na ñoo xam ne dañ leen di ëmb ñu duggaale ak ëmb Espagne, am na ñoo xam ne dañ leen di ëmbal defar leen avortement, am na ñoo xam ne du ñu ëmb. Fii nii Maroc, xale jigéen sénégalaise, du ñëpp nag ma wax, du ñëpp, dañoo bëgg lu yomb. Dañuy nekk Maroc fii, du ñu xëy, du ñu gont, du ñu yet, seen lépp ñu dépendre que ci góor, lépp ci góor ñi lañ koy dépendre. Te fii amul benn góor bu lay defar ci gratuite. Man bi ma woowee sama copine, mu ne ko diw de cawmaan bi woo na ma, nee na ma ñëw mu yóbbu ma gratuite tax la. Mu ne ma yow de yaa ñàkk wërsëg, bu doon man ma dem. Ma ne ko man bawal bawal laa, am na yenn yoo xam ne rus naa ko wala jomb naa ko, may dem di jaay sama ngor pour dugg Espagne kese. Ma ne ko ñibbi wat Sénégal moomu ko gënal. Te man sax waxu buusa maa ngi ko doyal sëkk, ndax sama yaay woo na ma.
Na ma diw bis boo jaaree ci ndox mi dugg Espagne nga déew ak nga dund nga dugg ak nga ñàkk dugg du ma la ko bàyyi àdduna ak àllaaxira. Man léegi teg naa waxu dem ci suuf, waaye Sénégalais nañ waxante dëgg. Fii Maroc ñaara fi nekk, soit da ngay liggéey, soit nga jaay yàpp, te liggéey yi fi nekk yombut, surtout ma Casa fii yombut. Restaurant ngay am, soit centre d'appel, soit kër naar. Kër naar nag moom fole mu si gën a nekk. Des fois nga tase ak ay naar yu baax, des fois nga tase ak ay naar yoo xam ne mbaam lañ lay jàppe. Boo nangu ci liggéey gi moo sax bopp ci xale góor yi ngay mujjee ñu lay paasante def la balu ping-pong. Sénégalais yi nekk Maroc xaaj bi nangu ñu liggéey, gëmuñu seen bopp, taxawaalu ne ci góor ñi wut sa fukki nekk ay caga privé te naan duma caga. Dañoo foog ne kiy jaay sa bopp taxaw ci mbedd mi rek mooy jaay boppam, waaye wut sa pukuus bu sàmba ñëwee dugg jox la 500, di dugg jox la 200, keneen dugg jox la 100 dirham. Léegi yow loolu loo doon nanu wax li fi nekk. Sénégalais yi nekk Maroc li ñu nekkee moo ñaaw. Du ñëpp nag, du ñëpp. Man loolu la amoon lu may wax. Nga nekk Sénégal ak nga nekk beneen dëkk, képp ku la woo dama lay yóbbu Maroc. Ma wax ko mu leer, képp ku la woo dama lay yóbbu Maroc nga jaar ci gaal yi wala bato yu dugg Espagne. C'est faux, fi amul gaal, amul bato, ay sojaat ñoo fi am. Te caaw maa ni boo yori sa xaalis bëgg dugg di nga dugg, waaye boo yor xaalis bu pare bëgg dugg Espagne dinañ jaar ci sa kaw ba nga sonn ñu soog laa dugal, te gisuma dara lu ko fi jaar.
Ñii di waaj a wax que ni da doon làmbatu xale yooyu.
Yu jógee ñëw vacances.
Waaw, jàpp nañ ni tamit doom yi nee nañ ay doomu maire bi ñooy wax. Nekkaale maire bi la.
Allahu akbar.
Borom kalandoo bi 88 la juddu.
88 waaw.
Maire bi 70.
70 71.
70 comme 71. Maire bi daal kalandoo la ko doon doy, waaye kalandoo ga daal ci biir kër ga lu mujjee film nii. Waa ji defe naa mi ngi tribunal, est-ce que tey lañ koy defeere?
Waaw, jàpp nañ ko, tey lañ ko doon defeere.
Luñ ko jàppee lim nekkaale ak maire wala lim doon
Attouchement xale yi.
Xale yi. Kii xale kii jur xale yi te nee na Allemagne mooy wax su paree su fi xajee tantay xale yi nga xam ne moom moo yor xale yi jamono jii, moom it nga xam ne moo doon topp affaire yi tamit dina wax. Déglul li ñu wax.
Daal Allemagne laa nekk, dama am foofu ay doom, ñaari doom yu jigéen. Dama divorcé ak seen papa. Sama doom nekk ak samay rakk ak sama yaay. Léegi sama yaay dëkk moom kase, bu mu dëkkee moom kase, xale yi nekk ak moom. Ma xam ne mère bi mooy loolu daal, moom amul jotu kenn, talul kenn. Ma jël samay doom yóbbu leen internat. Benn xale bu góor, sama yaay jël ko héberger ko, coxeur la, dawalkatu kalandoo, mu ngi dëkk Mbaaw. Sama yaay jël ko héberger ko ci kër gi. Xale yi dem vacances, mu jàpp xale bi ñeenti yoon, di ko di jàpp ay weenam, di ko bës, di jàpp xale bi, di jël loxoom di ko dugal ci, yaa ngi dégg, jàpp daal xale bi daal di ko menacer, soo ko waxee dinaa la rey, lu ne daal, lu ne daal mu di ko def. Sama yaay nag instant yi nag ànd naag famille ba, ànd ak xale bu góor ba, jàpp xale yi. Xale bi 14 ans la am, kenn ki 9 ans, ak sama rakk. Sama rakk moom moo fa nekk, moo bokk ndey ak baay, moom mooy dox, moom moo def plainte bi, moom moo def lépp. Mais comme xam na ne instant nii man nekkuma fa, sama beneen rakk bi nekku fa, keneen ki xeex naag waa ji, xeex naag moom ba kooku génn na kër gi mook jabaram. Waa ji daal nekk ci kër gi di dundi, di def, di menacer, naan dafa yor ay groupe bu bandi, jàpp nit ñi di leen wax lu leen neex. Léegi daal ñun daal lu ñu jaaxal, ñun duñoo jommi, parce que mënuñu concevoir man sama yaay bu ma sukk jur, ay sëtam ak ay doomam, benn góor, benn vaurien 88, yow nga juddu kat 71, kooku juddu 88, nekk sa kër di def lu ko neex. Bu guddee mu tëral ko ak xale yi, moom bu kee, moom bu nelawee, xale bu góor bi ëlbati xale bi, yaa ngi dégg, jël loxoom di ko dugal, naan ko ay dama laa nopp. Heureusement ba yàqul xale bi, yaa ngi dégg, jàpp xale bi di jël bés ay weenam, yaa ngi dégg, xale bi ne def na ko. Xale bi dafa ragaloon na wax, mais bañ ko ba ma ko laajee nangul wax ak kenn, man la waxal. Ñu yóbbu ko police, ñu dem police def plainte. Bañ demee def plainte, policiers yi jox leen benn kër, ñu dem ci gynécologue. Bañ demee ci gynécologue bi, gynécologue mu ne kii def na ko ñeenti yoon. Mu ne waaye xale bi dese na ndaw, am na ndawam. Waaye xale bi ba jeudi bële passé, waa ji def na ko ko. Ñu laaj xale bi, mu ne waaw, dëgg la, def na ko ko. Waa ji daal fu mu ne nii ay mbokkam jug nañ, sama yaay ànd na ak ay mbokkam, yaa ngi dégg, nee na dañ ko koy bëgg a génne. Sànq lañ tàppe dossier yi, ñoom ñu signé, ñu ne dañ koy defeere. Sama yaay ànd naag ñooñu. Ñun xamuñu lii tayeef la, xamuñu lii lu mu doon. Wax dëgg fa Yàlla, xamuñu luñ doon. Ñun daal jombi nañ daal, waaru nañ daal.
Jommi nañ fi jommi yem, waaru nañ fi waaru yem. Moom mooy joxe caution, waaye lépp sama xaalis la. Maa ko jox caution parce que sama rakk yi fa lañ nekk. Maa ko envoyé caution, maa ko envoyé xaar chaque mois ma envoyé ko mu mottali ak li ko locataire yi di fay, mu fay këram.
Xale yooyu ñu menacé leen, mère bi menacé leen. Baax na rek doy na yoo nekk ñu sax ñun sama rakk bi lañ ne, mais instant nii comme dañuy, on sait jamais, parce que mën nañ jël xale yi kidnappé leen, mën nañ jël xale yi raye leen, mën nañ jël xale yi dóor leen, parce que on sait jamais. Sénégal léegi dafa garaaw. Ñu ko waxee sax, mère bi moom chaque année moom mu def nii, chaque année mu am problème góor doomam bu ñu waxee mu saaga ñu, mettre ñu suñuy place, ne nañ ko bàyyi mu dund dundam, kenn du ko teree dund dundam. Mais yaay yaay la rek. Tey jii nii sa yaay bu taxee ne la bàyyi ma mu dund sama dund, seen yoon new si, mais da ngay toog di ko seetaan, parce que soo si waxee ñu ne sa yaay la, bu leen ko wax dara, bàyyi leen ko. May bàyyi sama yaay di xoole bañ capp-cappee xale bi, may toog di xoole. Non, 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 loolu duma ko seetaan, loolu duma ko seetaan. Moom nag viwam la, comme dé wax na ma ne la moom viwam la, am na droit héberger sax cinq góor ci këram, moo xam loolu yoonam la.
Sama yaay moom 70 la, xale bu góor bi 88. Yaa ngi dégg, ñun suñu yoon newu ci vie wam, moom na def lu ko neex, am na droit héberger ku ko neex këram, am na droit def lu ko neex, loolu vie wam la, moom la concerné. Mais dama ne vie wu xale yi mu jël 14 ans sacrifié ko, loolu moo ñu metti, comprendre nga? Loolu moo ñu metti. Ba pare sa propre sët nga héberger góor sa kër mu def ko lii. Yaa ngi dégg, la moindre des choses nga taxawu xale bi, taxawu yaayam, parce que yaayam bañalu la dara. Yaa ngi dégg, jël ay doomam teg ko sa loxo. La moindre des choses mooy lan? Nga taxawu xale yooyu ba nga xamante ne coow li xam nga dinañ ko régler. Waa ji yoon def liggéey, waaye defu ko, dafa dem ànd ak famille waa ji. Yaa ngi dégg, beddi ñu, beddi samay doom, beddi ay sëtam, beddi ay doomam, ànd ak famille waa ji ne dañuy xeex xale yi, lu ñu wax du dëgg.